Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.
Sëriñ ma jëmb Silla radiyallahu taala anhu nee na danoo jàng ba àggal, Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamatroo ne ma am bant bii ñaari xasab la, maanaam 2 meetar. Mu ne ko soo demee ca kàdd gi, kàdd xeetu garab la, soo demee ma digal la nanga koy def. Mu ne ko demal ba fa tolloog teen ba nga taxaw fa. Bi mu ko defee nag, am na keneen ku nekk ci wetu sëriñ bi di ko jottali li sëriñ bi di wax. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne ko tegal bant bi ci taatu kàdd gi. Mu teg ko, sëriñ bi ne ko natt ko yaari yoon. Mu def ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne ko foofu nga ko yemale, natte ko yenti yoon. Nee na mu def ko, sëriñ bi ne ko na wër yenti yoon. Mu wërale ko yenti yoon. Sëriñ bi ne ko dikkal, mu daal di dikk. Lii nag day nuru yaatuwaayu ab néeg. Sëriñ bi ne ko danga koy wërale ne am sàq. Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko déedéet, waxuma am sàq de, boo demee jàkka la, nga def ñeenti ponk, ponk bu nekk ak moroomam nay ñeent bant bii. Ba mu àggalee, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne ko nañu ko alañ, maanaam nañ ko setal ba du far. Daan ne ko demal ca Balla Faali radiyallahu taala anhu, na ko suturaal, te bu ko suturaalee ba noppi naa mu ubéer, maanaam ab buntu ubéer ba na ko wutal doom, te mooy caabi, jox la ko nga yit ma. Ba mu ko ko joxee, mu ne tuwaar kàlla. Ba ñu amee ay fan, sëriñ bi dikk ab yoor yoor dugg ca jàkka ja. Bi mu ñëwee toog, gisul kenn. Nes tuuti am ku mu seen ne ko kaay waay. Bi mu ñëwee mu ne ko xam nga ma? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko xamuloo ma? Mu ne ko déedéet. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la amataloo ne ko demal ca boroom kër gii, boo demee nga ne ko ka nekk ca jàkka ja nee na nga wuyu ko. Mu woo ko mu ñëw, sëriñ bi ree ne ko gis nga ko ki la woode? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko dama ne ko xam nga ma? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko xamuloo ma? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko mas nga maa gis? Mu ne ma déedéet. Ma door koo yónni fi yow. Sëriñ bi ne ko demal wol ma sa nijaay Balla Faali, demal wol ma Aafiya. Tàmbale di woote ba ñu bari teew. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo daan ne dama bëgg nu daloo sunu jàkka ji tey, nan ko daloo tey. Daan ne dégg ngeen? Ñu ne ko waaw. Mu jóg moom Seexul Xadim julli ñaar rakka ànd ak mbooloo ma. Ginnaaw lii mu tàmbali ay bis bu nekk mu ñëw fa julli fa yoor yoor. Ba mujj mu wax ne ku faatooti nañu ko yóbbu fa jàkka jooji Aafiya jullee ko. Bu ñu ko jullee yóbbu ko ca armeel ya, amulub laaj te maadub laaj teem, man lañuy laaj maa dew layam. Dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo nee na boroom maqaamaatul xariir radiyallahu taala anhu lu toll ne limu maqaama yi la am fa suñ boroom, xëñ na 50 maqaama. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo nee na wala siina jahaadu fii naa lanahdiyannahum subulanaa. Ñi nga xam ne dañuy wut suñ boroom ñooy ñi nga xam ne dañu koy wut ci ku nekk, di ko wut ci fu ne, di ko wut ci lu ne. Su ko defee suñ boroom ne leen maa ngi nii, yegg si leen. Ba tey ci jamonoy peste ba, mooy feebar bi xewoon te njaareem ay jamono, am na soldaar boo xam ne daa bokkoon ci ñi indi woon njaareem, ci ñi indi woon njaareem, mu mujj jébbulu ci Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo. Am bi sëriñ bi génn ci buntu soowu bi, mu di ko bëgg a nuyu, di dindi lu mu takk, mel ne Yi nekk ci seen yére yi, médaille yooyu wala lu ko nuru. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo gis ko ne ko Mamadu moom yi nee leen ko loolu yi mu yor na ko takkaat te agsi. Mu takkaat ko daa di agsi. Sëriñ ne ko loolu yi dee ko yore, loolu yi dee ko yore, saa boo ko yoree tee rek de ñi ngi lay bindal aw yiw ba keroog nga koy dindi. Xëy na nag digal gi mu ko digal moo ko waral, wala muy liggéey gi mu liggéey ba ñu fay ko ko. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na am na ci bàkkaar yi yoo xam ne farlu ci sàkk lu lew moo ko mën a far. Am na ci bàkkaar yi loo xam ne farlu ci sàkk lu lew rek mooy li nga xamee ne moo ko mën a far. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo am na jamono yoo xam ne ku dikk ci moom di bëgg a jàng danaan la demal diisoog waajoo ji te mooy Cheikh Ibrahima Fall. Boo ñëwee ci moom mu ne la da ngay jébbulu. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo di wax ak maam Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu lu yàgg, mel ne dañuy wax ne sax mooy seen waxtaan wu mujj. Mu jóg taxaw ne ko lii mooy sa wàll, te mooy fi mu toogoon. Mu daal di sol suuf sa ci ay saaku. Sëñ Tuubaa xaadalahu la amataloo am na ci taalib yi ku mos a wax daa sell waaye moo ñépp a yem, ginaar ak cuujam lépp may fay, ganaar ak ñooñam walay cuujam lépp may fay. Daa mel ne kookii da daan moytu addiya yi ñu koy jox ngir ak maandoom, wallahu ahlam. Am na gone gu Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ma sa wax looy wut, mu ne ko ki sama baay doon siyaare laa bëgg a siyaare. Sëriñ bi ne ko maa ngi nii, tàllal say loxo ma ñaanal la. Lii nag ku ko gis da ngay xam ne ak gàttanu la, ndax booba sëriñ bi xat na lool ba mag sax waru caa mën a àgg, wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas naa wax maam Cerno radiyallahu taala anhu ne ko yow de léegi nga noppalu, àdduna maa la ci sañ a woo te léegi dootuma la woo. Am na gone gu mas a ñëw ci kër Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo te woy juróom yëgu ko. Ba ñu koy seet ba fekk ko ci kër Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo, sëriñ bi ne ko dellul, boo demee bu ñu la dóor. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo julli gi mu julli woon ci kaw géej gi, nee nañu tisbaar la ak takkusaan. Bi mu jullee tisbaar ñaari rakka ci kaw ndox mi, ca mujjug muxtaar ma daa nodd ca kaw ndox ma ne teg, mel na kuy xaar kuy julli si. Daa di julliwaat ñaari rakka door a yéeg ca gaal ga. Am na ñuy wax ne sax bi muy yéeg daa suufe ba tolloog moom mu daal di dugg, wallahu ahlam. Am na ku ma sa wax Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo dama gis mbindeef yi ñu mel ne ku jëm ci kàmbug sawara ba noppi di fecc. Xanaa njàccaar da leen a war a yërëm waaye warul leen a reetaan. Sëriñ bi nag woppi dee ku mu nekk ci sa kanam ak sukaraat ak laajte bàmmeel ak taxawaay bis pénc ak jéggi siraat ngay xaqataay. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaloo nee na doomu aadama ju nekk wurus la, bu ñu ko gasee ba génne ko dañu koy yóbbu ca tëgg ba mu defar ko bañ man koo waaje, waaye bu ñu ko deful noonu nag ku ko gis te xamul wurus du xam lu mu doon. Sëñ Mor Gumba Kan radiyallahu taala anhu daa mës a yónni ci Sëñ Tuubaa xaadimu maxtaaloo ku ñuy wax Moodu Ba radiyallahu taala anhu, ne ko boo demee nee ko Mor Gumba nee na daa bëgg ñu musal ko ci dee ñu di ko wat, maanaam dee ñu di ko diri, moo ki ñooñam daa bëgg ci dañ ci bëgg a mucc. Booba nag day jamonoy peste ba di jàngoro jooju xewoon ca njaareem, ñu daan suul ñu bari ci menn pax di leen diri ci ay buum, mu nekkoon lu doy waar. Sëriñ bi ne ko demal ca kër diw tudd aw tur ba suba. Ba mu xëyee Sëriñ Tuubaa xaadallahu maxtaloo woo ko, bi muy ñëw nag di daw, bi mu agsee Daw bi mu doon daw tax na li sëriñ bi doon wax déggu ko, te ñemewut a wax sëriñ bi dégguma ko, te ñemewut a dellu. Sëriñ bi ne ko fii de ku fi ñëw war ngaa xam ne nopp dégg lay jariñ ba buñ la waxee nga dégg ko. Xel itam war ngaa xam ne jàpp lay jariñ ba buñ la waxee nga jàpp. Lamiñ itam nettali lay jariñ ba boo demee man koo nettali. Nee na bi ko sëñ Tuubaa xaada lahu la maxtara waxee lii, daa mel ne ku ñu muuroon dara mu daal di muriku. Mu ne ko fi mu ne day loo ma waxati ma dégg ko. Sëñ Tuubaa xaada lahu la maxtaroo jël kaala ga teg ci gémmiñam, ne ko boo demee nee ko na wax jaam ñi dañu muslu ci gëm gu rekkiku, ndax ku faatuwaale ak gëm bu ñu ko sëngul sànguñu ko, jullee wuñu ko, du ko wàññi dara. Ku faatuwaalewul ak gëm nag buñ ko sangee sang ko jullee ko itam du ko jariñ dara. Sëñ Tuubaa xaadalahu la maxtaloo loolu yi la ko daal di wax keroog. Kon mu nekk lu am solo ak gëm kon mooy li nga xamee ne moo am solo. Yàlla nañu Yàlla dimbale, defal ñu tawfiix, ñu dund ci gëm, deyaale ci gëm, dekkee ci gëm, nekk taalibey Cheikh Al Khadim bi barke Cheikh Al Khadim. Foofu la ñuy taxawal, xam naa bu suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.